Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateur Wilaya TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziara bu baax. Noo ngi fii ci Ndam Lo ngir rek jotaay yu am solo yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko depuis plateau bi nga xam ne defoon nañ ko, muy plateau Waaja Màggal. Tey jii nag di bis bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee defal jàmbaar yi Cheikh Mouhamadou Lo Mbéri. Ñu ñëw nag fii ci Ndaam, war a feggoo ak sëñ Moustapha Lo mi nga xam ne tey moom moo jiite commission éducation culture bi. Ñu fas yéene am ak moom ay waxtaan yu am solo, waaye itam ànd ci ak Baye Mbaye, muy koo xam ne aussi ci ñu toftal ci moom la bokk. Nu fas yéene laaj ci bis bu am solo bu màgg bi nga xam ne tey moom la ñuy defal murid saadix bi Cheikh Mouhamadou Lo Mbéri.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah, wa salaatu wa salaam ala rasulillah sayidina wa mawlana ajmain wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jërëjëf sëriñ Amdi Lo ci laaj bu am solo boobu. Ginnaaw bi nga xamante ne ni noo ngi ñaanal sunuy kilifa yi nga xam ne ñoo taxawee jotaay bi, di ci jiital sëriñ Moustapha Lo, mu am mboolem kilifa yi sëriñ Ndam Mat Lo Mbéri. Question boobu noo ngi ko waajal ci anam yoo xamante ne ni wax dëgg yàlla am boobu ba léegi daanaka kenn toogul, ndax fexe woon nañ ba taxawal lu mel ne plateau boo xamante ne def nañ ko ngir jëmmale ko bis bi, ngir waajale ko bis bi, ngir tam ñu xam kan mooy sëriñ Ndaam Mat Lo Mbéri. Waaye ginnaaw ba tam commission bi taxawee na ci lu mel ne jàng ay jàng alquran ak xasida ak lépp loo xamante ne ni rek dañ ciy fàttaliku mag ñi nga xamante ne ni wéy nañ, di ci jiital ki nga xam ne moom màggal gi te ñu di ko màggal, muy sëriñ Ndaam Mouhamed Lo Mbéri ak mbooleem way dawlu. Wax dëgg yàlla am commission culture def nañ ci ay jéego yu jéggi dayo ci seenu pasteef ak seenu góorgóorlu, ndax ñun menn membre lañ ci waa culture te teewut suñuy kilifa rek fa ne, te ku ñu wax dañ la wax nga def ko. Kon nag looloo tam ndimbalal sëñ Mat Lo la. Di wax ne wax dëgg yàlla am sant nañ ci bu baax a baax, ndax am nañ ci lu kawe suñ njort, ndax ginnaaw bi nga xamante ne sensé waat nañ kii bi, bureau bi, yàlla dogal ñu boole ñu ci ñi nga xamante ne ñoo dem ci commission culture. Ah, ci la ñu xalaat ne kon ginnaaw lu mel ne plateau doon na jekk ci sëriñ Ndaam Mat Lo, ngir ku mel ne sëriñ Cheikh Diop ak sëriñ Amdi Lo taxawe ko, ngir ñu mën ko wasaare ci réseau yi ba ma ñëpp mën cee jot, ndax itam dafa jot ñuy xam kan mooy sëñ Mat Lo Mbéri, xam tam ab liggéeyam, ndax jàmbaar la woon joo xam ne wax dëgg yàlla am warees naa xam mooy kan, ndax li mu jàngale ci ak tarbiya, li mu jàngale ci éducation boo xamante ne tey damay wax ne waroon wareesoon na ko mën a yóbbu ci école yi ñu mën ci jëriñu, ndax comme ni mu ko daan waxee rek ne defar taqoo la laaj, waaye wëlbatiku ki mu doon ak ni mu rëyee ak toppe gi mu toppee woon, loole lépp muy ay jàngat yoo xam ne ku ci nekk ci ñun war na caa jëlee ay leçon. Ndekete dañ ciy xamee rek ndekete ku defaru rek moo mën a defare. Waaye tam kon go loolu xañ na sax lii mooy première jéego bi ci culture, waaye bëgg nañ yeneen i jotaay yoo xam ne yu gën a jéggi dayoo lay doon, yoo xam ne commission culture bi dinañ ko mën a amal ngir gën a mën a jëmmal sëriñ màggaluk sëriñ Ndaam Mat Lo Mbéri gi, waaye gën a mën a jëmmal kan mooy sëriñ Mat Lo Mbéri ci ab liggéeyam, ci ak taxawaayam, ci ak pas-pasam, ci ak doyloom, ci ak góorgóorloom, ci ak maandoom. Loolee kon loolu lañ mooy li nga xam ne commission culture taxawee na ko. Di ñaan yàlla saa borom lépp luñ fi jàng ci ay xasida, moo xam alxuraan, moo xam sikkar, moo xam lu mu mën a doon ci ay bernde, yàlla saa borom def ko aw yiw mu fekk leen fa ñu nekk, mbooleem way daw ni barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci kàddu yi leeral yu am solo yooyu. Di fàttali ne tey jii la dimanche 28 août 2022, ñu nekk fii ci Ndam, kër Serigne Cheikh Penda, bokk ci njabootu sëñ Daaw Mouhamadou Lo Mbéri, mu di ko dundal ni nga xam ne noonu la ko njaboot gi yëpp di dundale. Ñu jox rek sëñ Ababacar mi nga xam ne moom tam mu ngi feggoo ak sëñ Moustapha, ñu bokk liggéeyu éducation culture bi. Sëñ Babacar, ñu bëggoon xam tuuti rek ci sëñ Daaw Mouhamadou Lo Mbéri ak Li nga xam ne tey moom lañ koy taxawal bis bi, ci sabab bi, ci maam lan la cosaanoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi xalifatul am li tarixatil muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbakke, teg ci mbooleem kilifa diine yëpp, di teg ci nuyoo bi tamit Sëriñ Moustapha Lo, xalifa Sëriñ Mouhamadou Lo Mbéri, ak mbooleem ay rakkam. Mbokk yi, question boobu ma posé muy lu jëm ci màggal gi ak nan lañ ko dundee ak nan lañ ak lan la fi def. Boo xoolee lii day loo xam ne lu am solo la, lu ñu tuddee màggal, ngir ne dañuy fàttaliku waaju baax, ndax suñ borom tabaraka wa taala moo ne fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, na ngeen fàttali ndax fàttali dana jariñ ay gëm. Ndax waaju baax saa buñ ko fàttalikoo, yëgal ne dana am jikko yoo xamante ni dañ ko cay jànge, mag ñi ndaw ñi daal di koy jël man ko caa royoo. Waaye bis boo bàyyee mu tëdd rek, xale yi danañ jël dem roy keneen koo xamante ni ca biti la nekk, te fekk ne am nañ mbër moo xam ne buñ ko jëloon roy ko danañ ci bénéfice lu baree bari. Loolu bokk na ci li koosu ñu màggal. Ba tey tamit màggal bi li koy waral tamit ngir ne waaju baax jóge ne fi wala waaju baax jóge ne fi, nga màggal ko di ko fàttaliku, da nga ko dolli ay ñaan fa nga fa mu nekk ca barsax. Ndax Sëñ Tuubaa moo ne ñaan dana jariñ kuy dund, dana jariñ tamit ku ne ci bàmmeel, fi du'a yanfa'ul mayt. Ba tey dana waral ab yool way yubul ujur. Kon loolu bokk na ci li tax ñu koy ñaan di ko màggal pour dundalaat yooyu yëpp. Ba tey ak point bi ci ëpp solo nag moom mooy ñu jële ci ay jikko yoo xam ne des ni képp koo xam ne màggal si nga, da nga ci mën a jariñoo loo xam ne ni da nga ko mën a dunde ba année bi di ñëwaat wala bañ koy defaat. Comme ni mu ko waxee ca himmaam nga ak tarbiya, koo xamante ni nam doon yare loola jamono jii dañ koo soxloo. Jamono la joo xam ne jamono ji dafa salfaañoo, amatuñ repère, amatuñ royukaay. Kon nag buñ dundaloon ku mel ne koo xam ne ab yarkat bu mag la, ñu jël ay jikkoom, ëllëg danañ xam nan la ñuy fan la ñuy teg suñ tànk. Loolu nag bokk na ci cause bi nga xamante ne pour ñu xam fan la ñuy teg suñ tànk ak fan lañ koy jëlee. Ba tey tamit ndax màggal day lu baax, day loo xamante ni lu am solo la, te ndaxte màggal nañ ko, dañ ko war a màggal. Nan lañ ko màggale? Mooy taasimuhu bi sunna, dañ ko jàngal ne ba mu jubloo fàttali nañ nit ñi mooy kan pour ñu jël ci ay jikkoom. Bis ba lan lañ ca def? Jàng nañ ci ay xasiida, jàng ci alquranul karim. Kon loolu mbokk ñi nga nit ñeneen ñi nga xam ne dañ faa ñëwaat, kenn ku ne def ci ziyaarante, loolu dox seen diggante, te loolu lépp ci sunna la tënku. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni def nañ ko ci bis bi. Kon daal buñ ko doon tënk daal, mën nañ ne daal ca commencement ba ca fin ba lépp luñ ci def lu ne lu dëppoo ak sunna la, lu dëppoo ndigalu Seexul Xadim radiyallahu anhu la. Di ñaan tamit année bu gën a ñëw tamit ñuy gën a am yeneen expérience, gën kaa dundal ngir ñëpp gën koo xam, ndax dafa jot ñu siiwal ko ba ñëpp xam ko ci monde bi kan mooy sëñ Mouhamed Lo Mbéri. Te loolu tamit li ko man sët yi ak doom yi ñoom ñoo ko man, waaye kenn ku ne boo toogee sab ruq rek loola du mas a jóg. Ñun ñoo war a jóg bay suñ tool, ndax ñoom la ñu war a bay bay nañ ko ba pare. Kon nag ñun moom ñoo war a eggale li des ci tool bi. Ay wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tubarkalla sëñ Babacar, sëñ Moustapha, kàddu yi am na solo. Li arab di wax xayru kalaama xalla wa dalla. Dégg nañ ci ne bis bi bisub sayaar la boo xam ne njaboot gi dinañ ko defante ci seen biir ndax yitte yi ak yu ni demee. Waaye itam loolu yonent bi alayhi salaam waxoon ne iza maata ibnu aadam in ata amalu ila min salaatin sadaqatun jaariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladu saalih. Mu mel ne aussi lii day taxaw taxawaayu doom yu baax yi nga xam ne bàyyi na ko fi, ñu taxaw di ko ñaanal. Ngeen taxawee ko noonu, fas yéene bis bu heure bu dellu seetee ngeen fàttali ko mag ñi, man cee fàttali ko xale yi jànge ci ngir mu doon loo xam ne defarug société la. Ngeen ko waxee, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di jox beneen dig daje ci beneen buntu kër incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.